Abdoul Mbaye nekkoon na fi premier ministre bu Sénégal, moom nag nee na li fi xew lépp mëneesu koo lijjanti te Macky Sall teewul. Maanaam daal loolu la bëgg a wax, jëliwuñ ko. Te noonu itam nee na Cour des comptes daal mboolem banque yi mu tudd dañoo war a rembourser Sénégal. Abdoul Mbaye.
Mooy Sénégal da ngay def loo xam ne day jubati, mu yomb lool ci yow, mu am ñu la ciy dimbale. Naka la xel mën a jàpp ñu taxawal fonds secret boo xam ne Assemblée nationale du ci xam dara ba mu mët 300 milliards, at bu nekk 60 milliards daal ci 5 at? Fonds secret boo xam ne ëpp na li président di yor ci fonds secret, ci caisse noire, jëbbal ko ministre des finances ne ko lu la neex def. Ak leneen ak leneen ak leneen. Naka la ñu mën a toog jël alal yóbbu ko ca banque ya ndax bëgg a làq liñ ciy jaay, jaay ko ba noppi daal di indi régularisation? Loolu feeñ na itam di ma ko waxee sànq. Technique yooyu technique blanchiment la, blanchiment d'argent. Loolu dafa war a dagg te képp ku ca bokkoon war nañu yoon war na dal sa kaw. Te nag soxlawuñu ci indi coow, nañu xóotal mbir mi ba xam képp koo xam ne am na loo ca jëf, ñu déglu la, justice daal di jàll.
Jërëjëf. Am na waajoo xam ne mi ngi bind lu bari, xam naa ni dama koy dimbali rek. Nee na sooy bu may ma benn karaw. Karaw man boutique moom.
Coqatil rek.
Ah.
Coqatil jox ko.
Non, diw karaw la.
Ah, diw.
Boutique bi Assane responsable Te boutique bi day am Cour des comptes année bu jot.
Assane responsable. Waaw.
Man nag léegi kon da ngay jokkoo ak Assane.
Déet, mu jokkoo man kat ne ko mu jokkoo ay 78 426. 66 77.
78.
Waaw.
Joxaat ko.
426 66 77.
Kon mu jaar foofu.
Waaw, bu dee ay sa wax ak ay sa ACS na ko expliqué.
Dina ko expliqué. Voilà, kon boog jërëjëf. Kon Cheikh bi mi ngi noonu. Kon Assane nee na nga jaar ci numéro boobu bu ànd ak dogal borom bi. Dégg nga li Abdoul Mbaye wax. Abdoul Mbaye nag daf mel ni waxuñu ko carrément, mais loolu la bëgg, muy lépp lu ñu fiy def responsable di Macky Sall la woon.
Waaw, Abdou Mbaye de son bu man de bu ma demoon bay wax lii dinaa taxaw ni réew mi de fii mu toll lépp lu ci problème responsable ñun la.
Ñun?
Waaw.
Pourquoi ñun?
Moom moo doonoon fi premier ministre bu Sénégal.
Yàgg na.
Waaw.
Yàgg na.
Comme waaw, doon na ko rek. Ànd ak président Macky Sall liggéey. Kon lépp loo xamante ni jiiñ nañ ko Macky Sall, moom it dasee ñëw taxaw di ci la. Kon daa waroon a wax dañ ñoo war a woo ñu leeral, loolu la waroon a wax. Waaye wërta génn jéem a di jéem a saraxe président Macky Sall wala mu koy jéem a bëmax di jéem a taxaw moom fi mu war a taxaw wala.
Mais est-ce que bëmax la?
Déedéet, bu naan ay li xew si réew mi moom la, ñoom la daa waroon wax lu xew si réew mi ñun la. Moom Abdou Mbaye.
Waaw, mais Abdou nag xam nga Assane yàggoo ko dégg ci détail de.
Yàgg ma ko dégg si détail bañ a gaa.
Ci nguurug Macky.
Day détail kay.
Non, ci nguurug Macky la comme Abdou jël na Non, comme jël na lii, def na lii.
Waaw, looloo gën a dangereux. Ah, kuy jël di wax pat ku koy yëg. Abdou Mbaye mi xam na ni bu ñu audité Macky Sall moom mi bu ñu ko audité day pëtax.
Abdou
Mbaye mi moom xam na ko.
Mais mosuma dégg fu ñu ne rapport jàpp na ko.
Mos naa dégg Abdou Mbaye yow ab premier ministre bu rapport di jàpp yombul de. Waaw.
Lu tax?
Premier ministre boo xam ne rapport a ko jàpp si li mu doon premier ministre yombul.
Lu tax loolu di am?
Non, da dul yomb rek.
Dañuy protéger seen bopp.
Waaw, dañuy protéger seen bopp et puis dañuy am foo xamante ni fi la affaire yi jaare di ñëw. Mais bépp premier ministre bu ñu bëgg a daane fii réew mi mën nañ laa daane. Comme ku mas a doon premier ministre nguuru président Macky Sall ak koo mën a doon yeboo nga dal te teey. Waaw.
Kon jërul ba max Macky.
Jërul bu max mag, jërul ji max kenn. Taxawal yow nga wax li nga xam si xam-xam, jàpp sa bopp. Te boo mënee défendre président Macky Sall nga défendre ko te xam ne lépp lu mu doon yéen a ko ànd. Beneen bi it moom it wax na, nee na nañ jaay avion bi ñii niñ gundaandaat dafa yomb.
Ah, wax na ko.
Wax na ko, moo ko wax moom Abdou Mbaye, seetaan naa ko. Mu ni avion bi nañ ko jaay, réew mi dafa metti, ñu dugal ko ci réew mi te ñu wàññi seen trait de vie bi nga xamante ni nekk nañ ko. Waaw.
Kon kii Abdou bàyyiwut kenn.
Abdou bàyyiwut kenn. Abdou doon maasale di dóor rek, xamul fu muy dóor, dóor na sax ba dóor boppam te yëgu ko. Avion bi nag kenn du ko jaay.
Ah.
Waaw. Moom moomay lam yor bu fekkee bëgg na réew mi na sa yëkkati mu jox ko waa réew mi, moom Abdou Mbaye.
Abdou lu mu yor? Abdou yorut di.
Yor Abdou Mbaye ku ko gën a yor fii.
Abdou Mbaye mii.
Abdou Mbaye mi ku gën a yor Sénégal yeewoowu fi.
Ah.
Waaw.
Loolu xibaar la ci man.
Xibaar la bu rëy.
Abdou mi ma yaakaar ñàkk a yor tax kenn
Ku gën a yor, ku gën a yor yeewoowut Sénégal. Bu fekkee bëgg naa jàppale réew mi ne yëkkati xaalis jox réew mi, réew mi mën a dem. Mais tax naan na jaay avion, avion bu ñu ko jaayee mën nañ ko lekk si
Waaw, dégg naa nag fonctionnaire la banque, ci banque la doon liggéey, war naa mën a yor kon.
Waaw, yor na de. Ndax li ma wax xuma lu mu doon liggéey, waaye daal en tout cas ku ko gën a yor yeewut Sénégal. Nañ jaay avion bi rek Ak yeneen tuuma yi muy yëkkati di ko teg si ay ministres rek, yooyu yëpp jëru ko. Xam nga fi nekk ni tolluñu si politique.
Waaw.
Dañoo toll si réew mi nan la ñu mën a fexee ba mu dox ba jiitu si réew yi Afrique yi mën naa ne.
Mais bu dee solution.
Loolu nag li koy mën a nekkal mooy képp ku bëgg réew mi tamit dëgg nga ñëw taxaw ci ni nga sa mën a taxawee, moo xam wax ju rafet jooy wax la, moo xam ay conseils yooyu joxe la, moo xam sa alal nga yëkkati ko joxe ko, mooy xam looy digal gaa yi ñu def ko, mooy xam looy encouragé pour ñu gën a liggéey. Waaye nekk fi nañ jaay léegi nañ def lii, loolu doxul réew.
Waaw, mais léegi est-ce que loolu du solution bu président di tukkeeti ñu dugal ko ci avion yi nit ñi di dugg, daggal ko business class? Dégg naa sa gars yi naan 3 millions, xam naa cher na lool, xaw ma kañ la àgg foofu.
3 millions mooy fan?
Business class benn place la ci biir avion boo xam ne bu la neexee tëdd, bu la neexee maanaam nelaw, sangu, def lépp.
Waaw, waaye yaa gaa yi àggandoo rek.
Yéen àgg na moom.
Ah, ok, jërë
Gars yi nee na 3 millions léegi cher na léegi, xam naa yokk gi gaaw na lool. Mais ñu dëggal ko business class mu dugg ci avion yi dem tukki ñëwaat.
gën ma ni ginnaaw yaa gaa yi àndandoo daal jëru ko. Avion daal Yàlla may nañ ko pare moom mii ba président Macky Sall yi jaay jënd avion bi, ñoom ñaar ak ñoo fi nekkoon.
Non, boobu fekk na nekk fi de.
Kañ la? Abdou Mbaye mi yéeg si avion Macky Sall ba taay nga ni ma nekk yéeg na si, yéeg na ci.
Bi non, bi Macky jënd fekk na mu wàcc.
Da koo ñam, da koo ñam mu neex muy nañ ko jaay.
Bi Macky jënd.
Yéeg na si.
Non, Assane nag fi mu ne da ngay saboté.
Wër ñam na si de, yéeg na si de.
Ah oui, ok. Njóogu mi ngi ne Assane, voilà, waaye saa am na lu muy laaj seexu naa mu ni laajum Assane fan mooy Touba Bofal.
Touba Mbofane.
Bofal, waaw, mu ni fan la
Waaw, après Touba la.
après tout loolu di kenn mënu ci dara. Waa ji laaj nag sàkkul woon lii rek,
Waxe dëgg de, boo ko laajee bu dee la ça dépend ci foo jógee.
waaw,
Boo dee Touba Fofane fii la nekk, danaan la boo jógee dële rek.
mais laajam bi amul satisfaction. Après Touba rek Alaaji la.
Après Touba kay xam nga Assane fi toll nii dugal na foo xamante ni bii maanaam ñi jógee nii bu ñu waxee ne déedéet kii ngay jëkko Touba ngay jëkko jot, mu ne la déet, damaa wax yéen ñi jóge nee laay wax, ñi jóge nee bu maanaam en tout cas ak nu mu mën a demee mënta lajj après Touba la.
Waaw, après Touba. Seexu naa sa laaj bi daal amul satisfaction moom.
Tontu nañ ko de.
Aywa, Abdoul Mbaye de wax na xalaatam ci Macky Sall ak li xew ci réew mi. Waaye su ma déggee Assane nag daa mel ni fu ñu xëccee Macky dugal Abdou moom dinañu ko kaay wax ñu lii. Sa jàngat ci lii.
Waaw, xam nga li ci am solo rek mooy defe naa ne rapport yi moom tuddut Abdou Mbaye.
Abdoul Mbaye déedéet.
Ah, tudd ten de.
Waaw, noonu rapport yi mënu koo tudd parce que bi muy nekk boobu Abdou Mbaye génn na, nekkatul premier ministre Assane, parce que 2019 la
Ah waaw. Oui.
Waaw,
ba 2024 Abdou Mbaye nekkutoon ci nguuru Macky Sall. Kon rapport yi moom tudd ko. Waaw, li rapport yi wax ci loolu la wax, ñëwal ci rapport yi te bañ fee nekk rek.
am na yeneen rapport yu kii.
Waaw, yeneen rapport yi da ngay bàyyi ba mu ñëw.
Jamono Ablaye Wade am na xam ne Ablaye Wade la woon sax te ñu ngi koy
Waaw, mais nag waaw da ngay bàyyi,
Waaye mais mën ngaa bàyyi ba mu ñëw.
xeeru de.
waaw da ngay bàyyi ba mu ñëw rek.
May déedéet, nañ ko gàttandu,
Ah, yii fi ne ci yii lañ ne,
Jégal ko nañ ko gàttandu.
nañ ko gàttandu.
ci yii fi ne ci lañ ne.
Anu way mënta ne
Maanaam li mu expliqué nga xam ni rapport yi wax na ko, muy càcc gu tar goo xamante ni gi ñi doon jiite réew mi xamal nañ ko. Lim ci wax loolu mënee su ko dindi, parce que il faut que képp koo xam ne laale nga ci yëf yi ay sanction dal ci sa kaw ba bu ëllëgee dootut am keneen koo xam ni di nga jéem a xalaat lu ni mel.
Oui.
Te lii man am na ku ma dégg sax mu wax ko, defe naa damay fàtte tuuti, am na koo xam dégg naa ko mu wax ko parce que defe naa Cheikh Bara la ci émission bu muy def ak kii, parce que war nañ def projet de loi yoo xamante ni bii ñii nga xamante ni bii ñoo ku sàcc alalu réew mi, loolu war nañ ko dugal Assemblée nationale voté loi yi yoo xamante ni bii ku sàcc alalu réew mi maanaam perpète lañ lay dóor, dootoo génn ci kaso bi ilaa yawmi diin.
Waaw, lu mu wax Am na ko sàcc, am na fu ñu lay jaare. Perfect.
Waaw, non c'est que non loolu mën nañ ko voté assemblée, soxla wut ay référendum, mais buñ ko waaw buñ ko defee référendum sax sénégalais yi dañ ci ñëpp dañ ci ànd, parce que il faut ay
Wala référendum, nañ ko def référendum rek. Na parce que boo wootee assemblée, boo demee assemblée ñu ni moo fa am majorité moo ko kii. Waaw.
loolu su amee dañuy saraxe ay nit dong.
sanctions.
Référendum moo gën alal.
Ban sarax ay nit
Ah, loolu bu bokk bu amoon ku bokk ci gouvernement bi tey jii boo bàyyee sax mën nañ laa jiiñ loolu tëj la du too génn.
Non, nañ ko def référendum.
Ma ne buñ la jiiñee te sàccoo kañ mënoo ci te mënuñ la Assane
Déedéet, non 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 non, buñ la jiiñee sàcc garaaw.
Mën nañ laa taqal gouvernement bu ñu la bëggee taqal taqal la.
jiiñ dong taxut ñu tëj la. Déedéet déedéet déedéet
État ku mu bëgg a taqal taqal la.
Déedéet Assane, non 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 non, pourtant non, xanaa état ba woon.
Assane, il faut gis nga am na dëkk yoo xam ne bii Assane boo fa sàccee alal réew ma dañ lay faat.
Non waaye
Yaa ngi dégg?
faata tane waaw, d'accord.
Yaa ngi dégg? C'est que alalu réew, Assane, nit waru koo jël. Nit warta jël alal su moomu sax ju mu mën a doon, waxuma laa nag alalu réew. Nga ñëw ne ko doo ñett. Yaa ngi dégg? Ba noppi dara du la ci fekk. C'est que pour jubbanti am réew yooyu la. Il faut que ñu teg ay loi yoo xamante ni bii tey day protéger koomu réew mi.
Waay.
Yaa ngi dégg? Loolu ñi nga xamante bi ñoo ki war nañ ci xalaat xool nu ñu ko mën a defee. Moo xam ñu yóbbu, parce que bu ñu ko yóbboo référendum moom nit ñi dañ ñëpp a ci ànd. Man gëm naa ni sénégalais yëpp a ci ànd.
Ñëpp koy voté.
Wii la ñuy voté.
Waay.
Parce que am na loo xamante bi kenn nanguwu ko. Donc yooyu il faut que ñu daal di koy ñu daal di koy kii, parce que am réew ci loolu, parce que mënuñoo jóge ci lu mel nii. Bàyyiwaat yëf yi mu demee nii, ëllëg ñeneen mën nañoo ñëwaat, parce que ñii mën nañu ñëw continuer bañ a def dara, mais ñeneen mën nañoo ñëw bu ñëwee faay yooyu mi ngi fi ba tey, mën nañoo defaat lu ni mel.
Waay.
Comprendre nga? Léegi nag ngir ñàkk loolu ba dootut am. Il faut que teg Yàlla dof def na sénégalais yi jox nañ leen assemblée, jox nañ leen lépp.
Waaw, nañ xam ne loi baa ngi.
Comprendre nga? Fi mu toll nii tey Yàlla def na am na yoo xam ne buñ ko tegee ci pénc mi nit ñi dinañ ko loolu, bu ko defee ñu aar moomeelu réew mi.
Waaw.
Comprendre nga? Yooyu dafa nekk loo xamante ni bii lu ñu war a am la, parce que lii ñu jógee dafa am lu ñu ci war a jàng ba fexe bu mu amati. Parce que lii dafa garaaw.
Waay.
Parce que lu mel nii warta am ci réew. Réew mu normal lu mel nii dafa am. Non, ñii lu mel nii lii.
Ñu sàcc sax dafa bari de.
Kenn mësul gis bi wàllu sàcc. Ali Baba sax kii defutoon lu mel nii.
Non, est-ce que loolu wóoragul na? Gars yi ne amul signature de.
Amagul.
Rapport amul signature, kenn signé bu ko de.
Pourtant démb dégg naa benn communiqué lii ngay wax nii, dégg naa dañu koy tere tere de. Maanaam gars yi ne nangam amut. Dañ koy tere de. La woon ca feebaru Macky Sall ñu ngi koy commencé wax.
Waaw, wax nañ dëgg.
Kan ma ko?
Parce que am na loo xam ne waruñu seetaan.
Maanaam rapport bi maanaam rapport bi ku taxawati ni nangam amut.
Di dingat.
Daa am ko wax,
Non, waaw, yooyu yëpp dañ ko war a lijjanti.
De dañuy am gars yi kay.
Déet amul déet, yow loo wax.
Na man moom li ma wax moom. Man moom fii ba cour de la fin, fii ba cour de la fin mën naa ko wax.
Lan nga wax?
Ma ne gars yi nee nañu.
Gars yi.
Waa APR, waa APR, Aïssata Tall Sall nee na amul signature.
Déggoo li ñu wax.
Mais léegi tey ku ko jottali, ku ko jottali.
Amul Non, loolu moom kenn mënu def dara.
Assane, C'est que c'est vrai.
Même kay moom bu ñu dee wax.
Billaay sooy bu.
Xam nga man.
C'est que affaire bi il faut soo xaw ma ndax da ngay caaxaan wala dëgg nga nekk.
Non, gis naa benn lettre moom ñu ne.
Man moom gis naa ay boy yu taxaw ndaw taxaw di weddi ba ni ñii li ñuy wax du dëgg.
Daal
Man moom gis naa ko.
Non.
Gis naa ay boy yu naan lii li ñuy wax du dëgg.
Parce que waruñoo mën a toog.
Gis naa boy yu koy weddi moom.
Non, dama lay la waruñoo toog. Kii nu mu tuddati? Cour des comptes def li muy def, def liggéey bi nga xam ne moom la def.
Ay gone
ngir réew mi. Ay gone yu ndaw taxaw fa xamuñu dara ci yëpp.
Daan du dëgg.
Teguñu ko fenn, bëgg a taxaw di fontoon nit ñi yor seeni compte rek. Di wax naka su dul noonu.
Waaw, dafa Même bu dul ay gone, boo takkee ndombal tànk sax.
Loolu kenn war ko seetaan. Réew dañu war a nekk dañu war a nekk réew mu sérieux. Am na yoo xam ne te boo même nga takk ndomba tànk li nga wax noonu.
Non, boo dee politicien mu garaaw.
bu fekkee def nañ li war def ñu woo la.
Ñu woo la.
Kañ.
Non, bu dee politicien
Non, kenn loolu mooy indi caaxaan, Assane.
Politicien mën naa taxaw.
Mais politicien ñooy diriwaale booy.
Assane. Assane, réew kenn du ko bàyyi ci ay ñu ci ay caaxaan.
Parce que ñi liggéey liggéey bu sérieux.
Dafa am loo xamante ni bii lu sérieux la.
Ouais.
Yaa ngi dégg? Nguur gi du ñëw def li muy def, jox Cour des comptes mu def liggéey bi nga xamante ni bii def na ko. Ay sagaru politicien volé askan wi ba noppi bëgg a taxaw fële di diingat liggéey boobu.
Waaw, mais
Ba noppi nag di orchestré. Man dama jàpp sax ñoon dañ leen orchestré. Ñuy dem di jéem a lëmbe ci biir kii, di jéem a weddeeg yooyu. Loolu il faut que nguur gi jóg ci.
Te Alaaji, xoolal Macky Sall ni mu amee woon fayda ci feebaram bi.
Daf cee war a Waaw.
Xam nga Gana Messere mu kenn mësu koo convoqué.
Waaw.
Keroog lañ ko mas a convoqué te dafa taxaw rek wax xalaatam daal ni Touba feebar bi amu fa.
Waaw.
Ñu woo ko. Mbay peex ñoom.
Bu kenn wax ne amut.
Maanaam bu kenn amut.
Waaw.
Alaaji, réew mi yëpp manqué ci ñëpp.
Loolu te loolu sax lii ko ëpp solo.
Lii ko ëpp solo.
Am naa ku ma séen de moom balaa koor gee mu dem kaso bu moytuwul dara.
Kan la?
Su ñuy si wax si télé yeeg rajo yi. Te télé yeeg site internet, ah na góorgóorlu bu baax.
ñaanal jàmm Day weddi rapport bi.
Waaw. Séen naa ko de.
Seen da nga ko ci gént.
Dama ko séen, dama ko séen kay moom. Si koor gi kay yaakaar naa ah bu amul sens dëgg.
Mooy est-ce que mbaadu kama seen?
Ah, séen naa ko fa de.
Non, bàyyil di waxtaan seen naa diw ak seen naa diw.
Yal na Yàlla, yal na ko si Yàlla génne
Mais en tout cas daal am na yoo xamante ne dafa am yoo xam ne Yëfu yabaate la quoi.
Non, dafa yomb daal. Ay kilifa liggéey nga toog ni li du dëgg.
Waaw, nga toog fi nga toog.
Non nag, mais ñu koy wax nag damay gis ñi def ni seen i téléphone de moom, wax dëgg Yàlla.
Def na.
Buñ koy weddi dañ naan seen téléphone nii di puus di wax.
Waaw, mais di puus ba ban kii ko bind? Kan moo ko bind?
Non, ñoom dañuy tiim ay rapport.
Ay rapport. Nañ bàyyi yabaate.
Dañuy tiim ay rapport di puus.
Nañ bàyyi yabaate. Ay kilifa duñu liggéey ba pare def li ñuy def te ko pàcc ci pénc mi.
Waaw.
Comprendre nga?
Ngay nangu ay politiciens di jaar ci suuf di la orchestrer, di la wax ne booy fexe leen ba affaire yi ñàkkal leen ko fayda. Yooyu lañ leen di wax, ah. Ñàkkal leen ko fayda rek.
Waaw.
Fexe leen a wax ni kii bu ko defee ruube leen rek.
Ko nit ñi bañ a
ñuy dem di ruube quoi.
Mooy ki ñu invité woon fii, mu génn rapport jox ma ne Assane am leeral gaa yi naa saa jóg fekk la foofu ngay liir rapport. Ma ne waa ji xam nga ne boo naroon nu njub ma jox rapport bi naa ma liiral.
Dëgg dëgg de.
Man da la jox rapport bi naa ma am liiral.
Bañal ba tëdd ca naaj.
Rapport baa ngi nii.